Li ñuy def nag léegi mooy fekk Alfie fa mu nekk cuisine bi tey daf ñuy proposer lii di flan pâtissier, c'est ça. Alfie.
Bonjour Pape Cheikh.
Naka suba si? Defe naa tey tristesse la ñu xëyee, mais bon, bu ñu gisee lekk bi dinañu wàññi suñu tristesse tuuti. Ah, quand même ah.
Waa, gis nga, gis nga de Pape Cheikh.
Alors flan pâtissier la ñuy proposer tey ci suba si.
Flan pâtissier, Pape Cheikh, tout à fait comme ni nga ko waxee. Donc pour ñu defar sunu flan pâtissier tey, dinañu soxla pâte feuilletée. Donc sunu pâte feuilletée bi moom lañ nu ñuy defaree pâte feuilletée, mais xam nga rek des fois façon yi changé, feem yi changé.
Keroog jàngal nga ñu nu ñuy defaree pâte feuilletée d'ailleurs ah.
Donc sama pâte feuilletée maa ngi ko réalisé ak beurre Sofia. Donc dama jël sama beurre Sofia, jël papier film étalé ko ci, def ko ci congélateur bi ba mu xaw a jàpp. Ma jël 250 grammes farine ak tuuti levure, mélangé ko, jël beurre bi def ko ci biir. Donc def feuilletage bi ma fi wane woon keroog. Donc moo ma jox pâte bi ma dër def ko ci sama moule. Donc waa, gis nga di comme tamit.
Di def comme tamit.
En fait moule la waa.
Ok, mais moule la ah. Attends, je t'aide comme ça. Xaadim ndeysaan moom day waxtaan en direct.
Donc
War nañu di la wane ni ngay filmer ndax filmaasam filmaasu ndaanaan la.
moule bi li ngay gis comme ni muy mel ni tamit nii amul fond. Donc dama jël pâte bi rek def ko ci fond bi, wërale moule bi. Avant ma ciy def pâte bi nag, diw naa ci sama beurre Sofia pour buñ koy démouler, démoulage bi gën a mën a yomb.
D'accord.
Donc buñ nee flan pâtissier ni crème pâtissière. Donc dañuy réaliser suñu crème pâtissière bi nga xamante ni maïzena lañ koy defaree, defaree ko ak crème fraîche, defaree ko tam ak jaune d'œuf, donc ak suukar. Grammage yi ñu ngi ci ginnaaw. Xam naa di ngeen, bu ngeen ko xoolee di ngeen ko mën a réaliser seen kër. Donc dañuy jël sunu meew, toujours mesurer ko, mesurer sunu meew, def ko sunu casserole.
Meew bi il faut un quart de litre ah.
Un quart de litre.
D'accord.
Donc ñu bàyyi mu tàng. Mën nañu taal gaz bi. Ñu mesurer tamit crème liquide bi, moom tamit même mesure que meew bi. Moom it ñu def ko ci casserole bi muy tàng. Donc meew bi ak crème bi la ñuy mélanger. Suñu paree dolli ci tuuti essence vanille pour mu parfumer ko. Mën ngeen ci def seen essence vanille wala ngeen def ci extrait de café, ça dépend ci parfum bu ngeen ci bëgg def. Donc ñu jël sunu suukar bi ñu am ni, def ci sunu jaune d'œuf yi nga xam ne moom la ñu def nii de côté, def ko directement ci sucre bi.
Ah, jaune bi rek nga ci def ah.
Waaw, tey jaune bi rek laay jël.
Très bien. Juste rappeler que mën ngeen woote en même temps ci li Alfie di defar di flan pâtissier, ñu ànd ci ak beurre Sofia. Et puis Alfie dooyam rek ci Yeewu Leen lundi ba vendredi, il faut que ñu joxaat beneen rendez-vous cuisine samedi, n'est-ce pas?
Beurre Sofia. Tout à fait, Pape Cheikh. Samedi, donc day nekk chaque samedi à 13h ci biir Week-end Start bi. Su jeexee rek, émission La Cuisine ñëwaat.
Super. Eh ouais.
Toujours pour yokk xam-xam yi rek. Doo andi waaw, doo dolli yeneen recette rek.
Ci wàllu togg. Yow de waxuma la yëngal papi, waaye mami yi sax dañ koy yëngal.
Toujours ak samay partenaire muy Beurre Sofia ak Jonge, ñoom ñoo may accompagner.
N'est-ce pas? Sophia mi fi ne. Voilà. Allez, balaa ñuy xamaat fan la ñu jëm ak suñu flan pâtissier, mën nañu xool ku nekk ci téléphone bi ci 88 628 22 22. Allo.
Ali, ça va?
Waaw. Bien.
Naka foofu?
Yow xanaa da ngay doog a yeewu.
Déedéet, sa du loolu.
Lan la?
Dama kontaan rek.
Lu tax nga kontaan?
Kontaan si yéen rek.
Kontaan nga ci ñun?
Waaw. Torop sax.
Kontaan nga ci, kontaan nga ci ñu baax.
Waaw.
Kontaan nga ci ñuy xëy fajar di leen bégal.
Ah waaw.
Noo tudd ak fan ngay woote?
Man Mbacu laa tudd, Mbacu Ndong.
Macho.
Mbacu.
Mbaccu.
Mbacu Ndong, waaw.
Mbaccu Ndong, dëgg la, Mbaccu Ndong, ok.
Waaw.
Mbaccu Ndong, yow foo dëkk?
Man Caaroy.
Yaa ngi dëkkee Caaroy Mbaccu. Yaa ngi pare tabaski bi?
Waaw. Waaw, bu baax.
Xotti looguloo?
Ah?
Xotti lu nga wala xotti loogoo?
Déedéet, xottilooguma, élève laa moo tax.
Élève nga moo tax.
Waaw.
Waaw, kon xaaral ma jox la sa enveloppe gu jàppandal pour tabaski bi. Yeewu Leen may na la 25 000, Mbaccu Ndong.
Waaw, merci.
Voilà, yaa ko moom. Bu raccroché comme ça ñu jël sa numéro nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw grâce ak Crédit Solidaire Afrique, dégg nga?
Waaw, ok.
Merci beaucoup Mbathio. Alors juste rappeler que Crédit Solidaire Afrique mi ñu àndal, defe naa lu jëm ci yónnee wala jot xaalis, ñoom ñu ngi fii. Bu ngeen bëggee itam def ay prêt, def itam ay virement yu am solo ak yeneen mbir yoo xam ne jëm na ci wàllu jokkalante ci xaalis, mën ngeen laajte Crédit Solidaire Afrique bi gën a nekk, bi leen gën a jege, ngeen dem fa, ndax moom mi ñu àndal dañu ko wóolu te bëgg nañu Sénégalais yépp wóolu ko. Donc mu ngi tudd Crédit Solidaire Afrique te am na fu ne. Bu loolu weesoo itam, profité leen ci promo bi nga xamante ni Huawei mu ngi leen ko jagleel. Alors maa ngi leen di fàttali actuellement que téléphone bi di P6 mu ngi disponible. C'est le téléphone le plus fin au monde. Normalement ñu ngi koy jaayee 350 000, waaye actuellement dafa am prix yeewu leen. Bu ngeen demee ci showroom bi nekk ci VDN bi, di ngeen ko am. Mu ngi tudd P6. Yi ci nekk yëpp nag xajul ci benn émission. Il faut ngeen dem wëri ko ba xam ko, ndax nag moo gën a xarañ ci ay nawle téléphone am. Gis ngeen ko nii, tactile ba riis na ba noppi itam li ci ne ci wàllu possibilité ak téléphone, il faut nga am ko pour mën koo xam. Mu ngi tudd P6. Alors P6 bi actuellement prix yeewu leen bi 200 000 la, mais njëgam normal 350 000, te Huawei moo leen ko jagleel. Teg ci itam promo spéciale bi mu ngi jëm ci feetu tabaski bi ak téléphone bi di 36 22 bi. Alors 36 22 bi dañu ma koy jox léegi nii, indil. Voilà, merci Bouba. Ku la abal yére moom ay yéreem day saf saabu, saf ndox, saf bulo. Ah, dañ ko abal ah.
Est-ce que du yaa koy abal kon? Boo paree rek abal ko bi.
Parce que temps yi Bouba jaaxal na ma trop, vendredi bu jot mu sol bu bees, xaw ma da koy ab, xaw ma daal nu mu demee ah.
Doy na waar daal.
Allez, donc gis ngeen ko, bii mooy G55 21. Actuellement itam mu ngi def feu flamme ci showroom bu Huawei, mën ngeen ko dem wuti. Bi nga xamee ni moo di Huawei 36 22 bi, boobu nag fii ba tabaski bi di jeex, di passé plutôt, dañu koy jaayee 13 500. Alors rendez-vous ci showroom VDN bu bi nekk, waaw, bi nekk ci VDN bi, showroom boobu bu ngeen fa demee am fa téléphone yi. Et en plus am na caravane boo xamante ni dafay wër dëkk bi, fu ngeen ko seen na taxaw ngeen jënd ci téléphone yi, wala ngeen dem fi nga xamee ni moo di rond point case ba, wala sax ngeen dem ci showroom Expresso yi. Bu ngeen fa demee di ngeen fa fekk téléphone Huawei yëpp, ndax actuellement ñu ngi toj dëkk bi. Et en plus téléphone bi léegi ni dañu koy maye ah, bu fekkee bëgg ngeen profito ci option yi nekk ci Huawei, bu ngeen wootee léegi, en plus de xaalis wala xaru tabaski, dañ ciy teg benn téléphone portable, parce que Huawei moo bëgg a njukkal ay kiliyaanam. Alfi yaa ngi yëngal rek.
Maa ngi yëngal Pape Cheikh parce que crème pâtissière bi warul jàpp te warul baax.
Waaw. Ah, warul dang, ah, warul bax.
Au fait, xam nga ni nga koy yëngalee nii mooy day mi ngi dang ndànk-ndànk.
Ok.
Donc soo ko bàyyee ci suuf dafay jàpp. Donc suñu paree sunu crème pâtissière bi su monté ba jàpp liñ ko bëggee, dañuy jël sunu beurre Sofia rek, jël lu toll ci kuddu bu mag, def ko ci sunu crème, bàyyi ko mu sedd tuuti, après ñu def ko ci pâte bi.
Yow xam naa ne ku mën a woyal soow nga war a nekk.
Waa gis nga de Pape Cheikh.
Li muy def noonu fouettage la wala fouettade?
Fouettage la wala fouettade?
Fouettage.
Fouettage. Lan mooy fouettade?
Fouettade. Fouettade mooy li muy def nii. Le fait de fouet.
Fouettade.
Fouettage, c'est un procédé de castration des bêtes par les vétérinaires.
Ah, alors procédé de castration ici, il faut rappeler mooy xar bu ñuy tàpp.
Fouettage. Waaw, bu ñu koy tàpp loolu fouettage.
Waaw.
Mooy fouettage.
Ah,
Mooy fouettage, mais li muy def nii fouettade la tudd.
Fouettade.
fouettade.
Voilà.
Fouettade.
D'accord. Xam nga loo xamul woon nag.
Fouettade, waaw.
Yow naka jekk sa musóor bi ni ñu ko weggalee te xamoon naa di nga def benn fouet en direct.
Yaasin.
Non, mais
Jekk tagal.
Yaasin ak Mado ñoo ma musóor.
Non, Yacine dafa jaar.
voilà, ça c'est ce qu'on appelle le POS, c'est ce qu'on appelle le français par objectif spécifique.
Fouettade.
D'accord.
Tey moom soo ko doon joxoon cours français, da ngay concentré wu sur les mots de la cuisine pour mu gaaw ko mokkal.
Waaye sunu
D'accord, d'accord.
Boo xoolee flan bi amul C.
vocabulaire.
Ah, amul C, bokkul ak flan ba lay am
Flan bi amul C.
Non, non.
C.
Déedéet.
Exact.
Eh ouais.
Flan bu boo ko déggee rek pâtisserie mooy lu am crème wala lu am confiture wala lu am nen.
D'accord, d'accord.
Léegi pièce aussi, booy defar pièce monnaie, métal bi ngay dagg pour mu rond, flan la tudd.
Mais day am C wala du am C aussi?
Du am C. Flan bi am C mooy wet.
Ah, d'accord, d'accord. Waa léegi xanaa xam ngeen ne ngeen xamul woon fouettade.
Pape Cheikh.
Ah, c'est que moom professionnel en cuisine mooy yëngal naan fouettage. Alors fouettage, li tax ñu tuddee
Waa fouettade.
Fouettage.
ko fouettage mooy buñ dee tàpp, comme xar buñ ko dee tàpp.
Waaw. Ok.
Du ma leen jàngal tam luy tàpp xar, defe naa war ngeen ko xam ah.
Waaw.
Donc Pape Cheikh, ñu jël sunu, pour terminer sunu crème, jël benn kuddu beurre Sofia def ko ci crème bi, lié ko.
Fouettade.
Donc dinañu permettre ñu am crème pâtissière Riche en vitamine A et E ndax participation beurre Sofia bi.
Et je sais que classe Mao Cissé gi, boo leen ko joxee woon ni ñu lekkee ko noonu.
Mais on mange ça comme ça, ça se mange.
Ñuy taxaw mën na koo lekkee noonu, mu koy filmer nii yow mi.
Ça se mange comme ça, Pape Cheikh.
Filmer te bàyyi taxamtiku bi.
Donc suñu paree rek, Pape Cheikh, dañ koy may temps mu sedd tuuti.
D'accord.
Ñu def ko suñu pâte feuilletée.
D'accord.
Enfourné ko.
Super.
Togg ko.
Ñaata minutes lañ koy enfourné?
Pendant 40 jàpp une heure de temps.
Jàpp une heure de temps. D'accord, kon ñu bàyyi la nga àggali.
Tout à fait.
De toute façon dañu koy suivre en direct yi ngay def yëpp ci cuisine bi. Ayca, dañu may léegi téléphone ak xaru tabaski, teg ci itam enveloppe bu duun pour ngeen pare seen tabaski. Ñu ngi leen di xaar. Juste pour rappeler que tey toute la journée programme yi nga xamee ni dañ leen koy jagleel, dañu ko accès ci suuxuk bateau le Joola. Ñu ngi ci àndandoo ak yéen fii ba 10 heures. Allo.